Sénégal mu ngi def ay jéego yu am solo ci wàllu pétrole ak lu toll ci 2,98 millions ci ay baril yoo xam ni Sénégal exploité na ko, ak lu toll ci 336 961 mètres cubes ci wàllu gaz bi nga xam ni ressources yu am solo la ci wàllu koom-koomu Sénégal. Mu def yokkute gu am solo par rapport ak 2024. Bu ñu seetee loolu ci xaalis, mu ngi toll ci 991 milliards ci xaalisu dollar, doon na 567 milliards point 200 millions ci franc CFA. Loolu ci seule exploitation bi nga xam ni moom la industrie bi tudd Wood Sud di def, doon benn société australienne boo xam ni ñoom ñoo joxe xibaar bi ci fi nga xam ni moo di Sangomar. Boo ko xaymaa ak daaw, daanaka ci at bi yépp li ñu génne mu ngi toll ci xaalis ci 595 milliards. Alors lii ñaari trimestre yi nga xam moo jëkk ci atum 2025, maanaam kon daanaka ci xaajum at bi liggéey nañu lu tolloo ak li ñu liggéeyoon lépp ci at mi la weesu ci wàllu exploitation pétrole ci Sénégal. Loolu doon démarche bu am solo, kenn ku nekk war ci bàyyi xel, xam ne ci wàllu gestion rek moo des. Kilifa yi, autorités yi, fokk ñu gën a vigilant. Loolu sax aajiwu leen wax, ndax xam nañu la xew, ndax xam nañu bu baax ngàbbin wu doy waar bi nga xam ne moo fi amoon ci jamono yi nguuru Macky Sall. Xëy na bi la yoon du demee noonu. Te it nag ci wàllu renégociation daañu gën a bàyyi xel li doon soxlay Sénégalais yi, li doon seen fulla ak seen bëgg-bëgg. Bépp réew boo xam ne tey dañu fay exploiter pétrole, réalité yi dafay xaw a mitigé, ndax dañu naan am nañu ressource bi àdduna bi yëpp gën a soxla, mais souvent dafay am ay poche yu dafay dëggal dëggantaan ak ndóol, comme ni mu amee fu mel ni Nigéria, fu mel ni Dubaï, fu mel ni faneen ak faneen. Xëy na loolu mooy règle du monde, mais teewul nag kilifa yi nañu gën a vigilant. Bu ñu mënee fexe ba benn famille du dund souffrance, pauvreté, sukkandiku ci koom-koom ressources yi ñuy exploité ci Sénégal, lu am solo lay doon. Bu ñu fexee ba kenn dootul nekk victime ndax ñàkk lu ko transporter mu dem hôpital, Sénégal yi daañu yëg ni kon am nañu pétrole. Bu ñu fexee ba kenn dootul nekk victime parce que dañ ko yéex assister bi mu demee hôpital. Bu ñu fexee ba kenn dootul nekk victime parce que dañu ko jaay doole ci lu méngoowul ak yoon. Bu ñu fexee ba xale yi di abandonné école yi ci anam gu teel, fexe ba jigéen ñi di jàng, dootuñu jël ay milliards di ko def ci ay campagnes yu kenn maîtrisé wul, naan scolarisation des enfants wala xeex xale yi taxawale ci mbedd mi, et cetera. Yooyu yëpp, benn benn bu mu ci doon dafay nekk benn indice bu jëmmal ak ñàkk caw askan. Te kilifa yi jiite bàyyi nañu xel ci indice yooyu ngir fexe ba du impacté mukk si suñu société, sukkandiku ci man ko éradiquer, ndax koom-koom gi nga xam ne tey Sénégal yëg na ni mu ngi koy am ci wàllu pétrole ci Sénégal. Kilifa yëpp a nga Tuuba, ku demul yaa ngi waaj a dem, maa nga dem ba ñëw, ku nekk ak démarche am. Président de la République, comme ni ñu ko baaxoo ci aaday Sénégal, chaque année bu événement diine jigesee, mu dem ci waajtaay bi njukkal ki nga xam ne mooy xalif bi ak njaboot gi. Mais dafa mujj léegi nekk benn phénomène boo xam ni képp kuy homme politique, syndicaliste, ba ci sax média, ku nekk da ngay dem ci njukkali waa dëkk ba ak xalif ba ci xew-xewu diine bi fay waaj am. Mu nekk benn xeetu mode buy xew Sénégal léegi. Mais laata xew bi am, nga gis parparloo gi am ci wàllu politique ak fi réseaux sociaux yi tollu léegi. Souvent day dem ba am na ci ñoo xam ne sax dañuy génn ci li nga xam moo di xalaat ak xememteef ak jubluwaayu événement boobu. Ndeysaan, te ñaare sax duñu déglu kàddu yi conseil yi bàyyeekoo ci xalif bi wala ki yor kàddu xalif bi jëmale ko ci ñoom, ci wax leen démarche bi ñu war a doxee, ci jubal gi, ci normal gi, ci bàyyi xel sénégalais, respecté leen, nawloo leen. Waaye ñoom seen colka la ñuy wane ak seet di leen neex ci kàddu yi sëñ bi rek, ñu cuqati loola ngir def ko mu nekk seen arme de guerre, malheureusement. Alors seen bumbaayu àdduna yooyu, amul kenn wala benn këru kilifa diine bay dem ci Sénégal fekk ni ka ko sos bàyyi na xel seen bumbaayu politique yooyu nga xam ni lépp dafa tegu ci wàllu caaxaan rek, nga xam ni lépp dafa tegu ci wanewu rek. Naam, jaadu na nga dem laataa xew-xew bi, La nga am ci ndimbal nga def ko fa, ndax li ñuy dalal ci ay gan. Njukkal itam ki nga xam ni mooy jiite xew yi. Waaye bu ñu fàtte li nga xam ni moo ko tax a jóg, muy dellu ci Yàlla, sant Yàlla, màggal Yàlla. Te ku topp gaa yi politique yi ñu wàcc loola yoonu li tax nga sos bis bu am solo boobu, ndax ñoom lépp dañ koy teg ci wàllu politique, ndax li dëggu ci ñoom moo bariwul. Gaa yi def politique. Week-end bu metti la Sénégal traversé, ñaari accident mortel ci diwaanu Jolof ak Linguère, accident mortel bu metti ci sortie bu Fatick. Ndeysaan, ñu ngi ciy jàlle sax professeur Bukhari mi bokk ci ñi faatu ci accident boobu, jóge Mbuur doon dem Fatick ngir assister séminaire de formation bi nga xamante ni bi xëy na dafa jëm ci gën a dooleel wàllu éducation ci école li muy waaju ubbi, sax faatu ci yoon wi, muy perte bu mag te metti lool. Accident yooyu nag war a gën a ñaaxaat kilifa yi pour ñu gën a vigilant waat ci wàllu yoon yu xat yi. Ñëpp xam ni xëy na bu autoroute bi noppee, mais route nationale numéro 1 xat na ba jéggi dayoo, plus comportement yu tegginuwul yu bàyyee ko ci dawalkatu oto yi, ay nit yu sakkan di faatu chaque année. Chaque accident ñu annoncé la nit ku dana yóbbu sa aw fit ko mënul woon a xalaat ni ndeysaan deegu metti gi lay dee. Dogalu Yàlla nam, kenn amu ci pexe te kenn xamul ci nan ngay deewee. Mais du tee nag sabablu ci waxtaan ak ñiy dawal oto yi, ñu yokk seen respect jëmale ko ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy yeb ci oto yi, seen comportement, seen doxalin. Tali bi xat na, waaye dafa mel ni xol yee ko gën a xat. Tali bi xat na, waaye dafa mel ni dënn yee ko gën a xat. Et tey lépp loo xamante ni bi am na ci ay musiba ak njombe, souvent innocent yi, muy simple client bi wala ki ñu tooñ rek moo ci nekk victime, xañ ko dundam, xañ ko moom ay mbokkam. Mu jaadu ñu gën a diisal sanction yi. Xëy na kenn taalul oto ndax ni da ngay dem pour def accident, certes kenn taalul oto pour rey ci nit, ñëpp xam nañ ko, mais am na comportement yi am ci kaw tali bi mënut a ànd ak ku am yéene muccal boppam te muccal keneen. Kon dafay laaj muy am ay sanction, te loolu ñu ngi ciy xaar kilifa yi ngir ñu gën a mën a wàññi musiba ak njombe yi nga xam ni mooy am ci kaw tali bi, te li ëpp doon défaillance humaine, muy càggante ak nit, yaree dëkkub nit, jumtukaay bu màggetuk nit, nga yokk ci ay tali yu bon. Donc boo ko seetee cëppaandaw ci yëpp défaillance humaine lay doon. Kañ la kilifa yi jël seen ay responsabilité? Ñu jeexale ci événement yi nga xam moo tëj ay bis bi ñu weesu ak tukki Ousmane Sonko ci Turquie, voyage bu am solo, mais Sénégal yëpp ñoo ko remarqué seen bopp. Bu weesoo la mu fa gis ay waa Sénégal, dalal leen, waxtaan ak ñoom, mais ñëpp remarqué une bonne fois ñu gis ni cofeel gi Erdogan am ci Ousmane Sonko. Dañu bokk ay jaar-jaar ci wàllu politique, dañuy niroole histoire politique, wala daf ko naw ci doxalinam, comportement am, yëg-yëgam, interprétation am ak façon bi nga xam moom lay defee politique. En tout cas ubbi nañu ay opportunités yu bëri, ba ci sax ay banque bu Turquie bi war a def ay investissement yu am solo ci wàllu koom-koomu Sénégal. Ni ki itam gën a yokk partenariat gagnant gagnant bi ñu gën a mën a wàññee njëg yi ci bu ñuy tabaxati infrastructure, te ko ci ay charte yoo xam ne Sénégal du mukk di ëlbatikuwaat naan nekkate dañu maa nax ci biir partenariat, mais dafay doon partenariat respect ak respect. Lees ci mën a jàpp mooy tukkile bu am loolu njëriñ, bari loolu bénéfice ci relation ak coopération Sénégal turc, te dina ubbi itam yeneen opportunité ñeen investisseur turc yi ñëw fii ci Sénégal, te loola kenn du ci bénéficier wu ku dul waa Sénégal mi def seen yaakaar ci nguur gi ñu fal tey. Taxoon Ousmane Sonko amal tukki nemmeeku foofee ca Turquie.